Kat ba ne woon boo lakkee dëkk bi tubaab bi jàppale. L'Observateur naan en tout cas loo ci mënti dégg, coowal muuru lii ma ngi bëgg a taal réewum Sénégal. Danger la goo xam ne ma nga làqu ci biir muuraay yi. L'Obs naan attention, lii ram ci ñag wi la jëm, te bu dardaree jëm fa ba yegg fa dana mitti ci ñun. Wala Ousmane Sonko génn na wax ci waal gi muuru gi, ay nituk église bi tontu ko. Polémique bi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, te loolee mani la mën naa yàq sunu dundin ci jàmm joo xam ne am na ci réew mi. Yéen kaay Futurs Médias bi naan kon conflit yu rëy yi nga xam ne mi ngi am ci àdduna wërngal këpp, ay yi nga xam ne daal dinañuy tàkk ci àdduna wërngal këpp, mi ngi bàyyeekoo ci fett fett goo xam ne ci waxi diine la tàmbalee. Attention ñun Sénégal, bu nu xam taal boo xam ne dees na ko bëgg fay mu tëñu tëcc. Libération yéen kaay naan kon en tout cas polémique bi moom tàmbale na ci réew mi ba nuppi. Dakar Times ak Walf Quotidien mel ni ku naan leen te priorité yi nekk feneen ak entreprise yi nga xam ne ñoo nekk réewum Sénégal di tëj. L'info naan ko nag Ousmane Sonko mi xam le ni daanaka dara dërëm amul ci réew mi, lépp président Macky Sall ak i gaayam roñ roñi nañ yóbbu ko. Tribune yéen kaay naan kon déet, moom Ousmane Sonko ci boppam moo xam le ni deesul nangu benn yoon ci mim réew ñuy teree xale yuy muur di dugg ci daara yi. Abbé Latir Ndiaye tontu ko ni ko am na ci làmmiñ ak i loxo ak yenn pantalon yoo xam ne ci xeexu borom bi moom jéggal nañ leen ko. Ànd leen ak yar ak diplomatie, wax ci yar, génn leen ci seen bulle opposant bi, bàyyi gatsa gatsa bi te tàmbalee bégee. L'école catholique ba naan attention ah, bu ñu dardaree kenn yóbbu nu ci terrain religieux bi. Moustapha Guirassy ne daanaka abbé bi moom xolam la waxee rek, waxee dënn, wax ci loo xam ne mënoon naa ñàkk. Moom Moustapha Guirassy ci Le Quotidien, Le Quotidien ne amul benn yoon boo xam ne yéen gi nekk na stigmatiser këru diine yi, rawatina chrétien yi. L'Observateur naan tension, ma ne attention, débat bi nañ ko sempi ba mu set daal di tàbbal géej. Ñoo ngi dugg ci foo xam ne wallaay ñoo ngi yee loo xam ne bés bu ñu wuysee dina metti ci ñun. Wala coowal diine ci boppam dafa sensible, nañ ko tegee nële te wax ci leneen. Yéen kaayub des média bi naan man ak lu mën a am, ña nga xam ne dañoo saax-saaxee seeni suuf ci banlieue bu Ndakaaru, ña ngay artu président Diomaye, xamal ko ne nag la ñu fas yéene moom moo di ñaabar ñaabari amaluk marche ngir nag seen suuf sani saax-saaxee mu daal di dakk. Dakar Times naan kon bari na ci entreprise yi réewum Sénégal yoo xam ne it fi mu ne ñu ngi ci guddi gu bët setagul. Su doon ci wàllu faatu la ñuy wax, mënees naa jàpp ne ña ngay sukuraat, ndax nag bari na ci entreprise yoo xam ne daañu fekki Africom fa yallaahu, diggante pression fiscale, mesure populiste, ay contrat de travail yoo xam ne kenn yeesalu ko, waaye tam dal gi ñuy dal ci taskatu xibaar yi. Lii tax na entreprise yu bëri daañu toppi Africom tëj, ay multinationales it fas yéene génn Sénégal tëj. Gannaaw BICIS, banque bu Société Générale it fas yéene génn Sénégal. Walf Quotidien naan attention, droit bi ñu am ci diffuser ci TNT gi, soo moytuwul nag ñu ñàkk ko, ndax TDS ma ngay menacé ne dana coupé signal Walf TV. Star ak sunu lamb yéen kaay bi naan man tàbbi nañ géej fa yàllaaxu, kenn du leen gisati ci kiosque yi. Ay xëy yu bëri soo moytuwul mu tàbbi géej ci réew mi ñàkk kay. Mamadou Ibra Kane ci L'Observateur wax lan moo tax ñu war a tàggoo Stade ak sunu lamb, xam leen ni fi mu ne xolam dagg na daal ci 20 ci ay employé yoo xam ne yàgg nañoo moom te mu war a tàqalikoog ñoom fa yàllaaxu. Critique yéen kaay naan kon waxtu woowu privilège yi am ci république bi mar day taali. Xoolal ma Conseil économique, social ak environnemental ak Haut Conseil bu collectivité territoriale, weer wu Yàlla sàkk ma ni la jébbal nañ seeni njiit caisse noire boo xam ne 50 million des na ko fa riik, 600 million. Abdoulaye Daouda Diallo di ko laal at wu Yàlla sàkk, Aminata Mbengue Ndiaye di ko laal at wu Yàlla sàkk ci ay caisse noire. Nee nañu waxtu woowu leen fa yéene kaay naan man Ousmane Sonko nga naan dañ ñoo sédd réew moo xam ni day dara lañ fi bàyyiwul. Yéene kaay bi naan man ma ngay taxal président Macky Sall ki gaaye moom Ousmane Sonko ma nga naan dañoo fekk réew moo xam ne bàyyeelul nu fi dara loo xam ne mënees na koo tàmbalee liggéeyee. Moo tax sunu cell gii buñ ko jàppee lenn lu dul xool nag nees def ba tegaat réew mi ci yoon, te bu ñu paree ci lii dinañ wax sénégalais yi lii la ñu régime bi bàyyee woon, lii la ñu doon nëbb, te moo tax Sénégal tollu fii tey. Ña nga toll nag ci jaagar-jaagar yi rattrapé loo xam ne bu ñu ko defulee ca mur ba leen jëm mbëkk tuy. Bonne gouvernance la ñu wootee, wàññi train de vie bu état bi la ñu wootee, waaye tam wàññil askan wi lees dundee la ñu wootee, muy njëg yoo xam ne bëgg nañ mu wàññeeku ci réew mi, gën a wàññeeku. Suñu ca noppee nag jël projet bi wan ko sénégalais yi, wan ko suñuy partenaire. L'Observateur naan kon booba Assemblée nationale daal CL gi fi mu ne ku ci mën a wàññi wàññil, ndax compte à rebours gi tàmbali na. Fi mu toll nii nag dar dare Conseil constitutionnel jëm nañ ca ngir xool nag seenu xalaat, waaye tam la nga xam ni sept sages yi war nañ ko wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yéene kaay bi naan man seeluk Assemblée nationale ca leen jëm te yàggatul. Waxtu woowu Tribune yéene kaay xëy sampub laaj, ndax nag président Bassirou Diomaye Faye la mu digoon sénégalais yi mën nañu dar dari Daal di cay yegg. Sursaa naan man loo ci manti dégg, keroog ba ñu ko jiiñee surfacturation ca ONAS, bataaxal ba nga xam ne Cheikh Dieng jébbal na ko Cheikh Tidiane Dieye, mar day taali ne ko la nga ma digal ci ñu tasaare genn ak marché boo xam ne yaay xool entreprise bala neex nga jébbale ko, manuma gàddu àqu lu diis loolee te waroon na lool li ñu woote muy jubbanti. Te bu ngeen ma saisiroon day laaj ma, ma wax leen lu waral dogal yi. Waaye tam su ngeen ca noppee ngir kóolu te gën a am ay audit mën caa am ngir leeral lépp loo xam ne dugg na ca ak fa mu jaar. Waaye tam dëgg-dëgg lan moo waral joxe marché yi? Waxtu woow Tribune yéene kaay naan man parti Idrissa Seck bi mi ngi ci guddi gu bër setagul. Réew mi ñàkk pointure boo xam ne mar day taali. Abdou Salam Mbaye bàyyi na Idrissa Seck, daanaka moo doon seen kiiraay, nekkit seen diisaay ca Jidda Caaroy Kaw, waaye tam seen diisaay ci département bu Pikine, nekkoon seen coordonnateur 20 at gannaaw bi nga xam ne mi ngi woon ci parti Idrissa Seck bi, tàggoon na yóbbal ak ñoom. Gannaaw ba mu jaajëfalee Idrissa Seck, ma ngi leen di xamal ne beneen page dafa war a ubbeeku ci taarixam ci wàllu politique, te yàggul dara dees na ci jokkoo ak ñoom. Laas yéene kaay naan kon waxtu woowu ab gaal daal dinay ko poti ci réew mi, ñeenti nit faatu ca, 14 nit daal di cay réer. L'Observateur naan kon ma nga amee ca buntu mbaa ca Tiwaawoon it, juróom ci ay xale di ay taalibe ñoo ñàkk seenug bakkan ci lakk goo xam ne ma nga am ci seenug daara ga. Les ko yéene kaay naan man ca Medina Fass te Sicap Mbao, xale bu am 4 at moom la fas mu màmm daal di faat. Ca Yeumbeul Sud, koo xam ne dafa am jafe-jafey xel, am 21 at, moom la néegam tàkk mu lakk ca ba faatu. Waaye ca Pikine deuxième robinet, benn xale bu jigéen, papam di commissaire police, yaayam di juge, moom la beneen xale bu jigéen moromam bu mu bokkaloon daara daal di faat. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Sénégindia, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal, vous a offert votre revue de presse.